Kon man maa ngi woo réew mépp, Sénégal gépp, nañ ñaan pour waa Palestine la fay xew mu jeex. Sunu noonu yooyee di jàpp sunu mbokk jullit yooyee, di leen alak, di def ci ñoom jëf yu ñaaw yu bon yooyee, Yàlla fayul nu. Yàlla moom am na kattan. Ña fa nekk di xeex muy waa Hamas, Yàlla tëbb leen kattan, yebal ay malaaka yu ànd ak ñoom xeex la leen ba ñu gañe seeni noonu. Yàlla na ko Yàlla def. Ñun ñëpp nañ ànd ñaan. Képp kuy ab sénégalais buy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, na nga ñaan, ngay murit, ngay tijaan, ngay xaadir, ngay ab ibadu Rahman, Yàlla na nga bokk ci falaax, bokk ci ibadu Rahman, bokk fu la soob bokkal, waaye ab jullit nga, ñaanal, ñaanal. Ah, man nag maa ngi nii di sàkku ci sama mbokki sëriñ daara yi, te tàmbalee ko ci waa aar daara, al ustaaz al mujahid, sunu doom ju baax jooju di ustaaz Makhtar Sarr, moom mi nga xam ne jàpp naa ne moo jiite aar daara. Maa ngi koy ñaan na woo waa daara yépp yi bokk ci aar daara. Su fekkee ne bi am na yeneen daara yu bokk ci yeneen ittihaad wala rabita, yeneen ndajaloo yoo xam ne daa bokkul ci biir aar daara, maa ngi ñaan rabita bi nga xam ne mooy rabita Tuubaa bi, te Sëriñ Bachiru jiite ko, Sëriñ Bachiru Habibu jiite ko, te al ustaaz al mujahid al imam Xaadim Njaay jiite ko. Déedéet, nekk secrétaire général bi, ko jiite mooy Sëriñ Bachiru Habibu Mbàkke, moo jiite rabitatu al madaris al qur'aan bu Tuubaa. Sëriñ Bachiru moo ko jiite. Imam Xaadim Njaay mooy secrétaire général ba. Ñoom itam maa ngi leen di ñaan, comme ni may ñaanee waa aar daara, di ñaan waa ittihaad bi mag bi, di ñaan mbooleem daara yi ci biir Sénégal ak sëñ daara yi, nañ jàpp bis, daara yépp jublu penku, jàng ay kaamil, wàcc ay kaamil, ñaanal waa Palestine tam bañ a yàgg. Loolu daal, ah, bëgguma wax ne nañ ko def feek 3 fan. Tey la samedi, tey la samedi, di àllarba, alxames, àjjuma, samedi, xam naa ne soriwul xëy na 4 fan wala lu ko soriwul ci weeru jumaada ula. Bëgguma wax ne feek 3 fan di jàpp bis muy nekk altine wala boog alxames di ci sës, waaye gën jaa sori àjjuma. Waaye daal maa ngi doon sàkku ci waa rabita bi, ci waa aar daara, ci waa ittihaad bi, ci bépp tanzim boo xam ne bi bopp sëriñ daara la mbay ci say woom. Man ab sëriñ daara la, damay tàmbalee sama mbokki sëriñ daara, ñun ñëpp nan dajaloo ci daara yi te jàng alquran te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te jégglu, ñaanal waa Palestine. Ginnaaw loolu dong leen def ci doole, nañ ko def. Maa ngi sàkku ci secrétaire général rabita bu Tuubaa bi, imam Khadim, mu jokkoo ak sëriñ Bachiru Habibu, bu ko defee ñu seet ñu ni tanzime ci mustawa rabita bi. Maa ngi sàkku balaa loolu, maa ngi sàkku ci sunu doom jooju Oustaz Makhtar Sarr, mu jokkoo ak waa aar daara, ñu jàpp bis. Waaw, ñu jàpp bis. Alquran mooy wax Yàlla ci kaw suuf. Ñi ko yor sallaaw lu ñu mënul ci kaw suuf day xanaa dañ ko yëgul rek, waaye bariwul. Kon nag nañu dajaloo ki moom téere bi te mooy Yàlla mu màgg mi, ñu dem ci ay néegam. Bu leen soobee ñu dem ci jàkka, bu leen soobee ñu toog seeni daara. Waa aar daara nañu daje, waa rabita yi ak waa ittihaad nañu daje ci daara yi, jàng alquranul karim, jublu ci Yàlla. La ñuy jàng ak nañ koy jànge, ñi jiite tanzimaat yooyu ñoom ñoo koy tanzim. Waaye rek nañ ko tanzim comme nañ ko daan def, bu nu dara mosaan jeexal la ñuy def. Kon boog nañ ko def, nañ jàpp bis boo xam ne bii dañ koy annoncé, bis boo xam ne bii waa aar daara, kilifa gi Oustaz Makhtar Sarr ak ñoom ko àndal dañ koy annoncé, yëgle ko. Waaw, daara yëpp jóg, rabita bi jóg, ittihaad bi jóg, daara alquran yi nga xam ne dañoo nekk ci yeneen tanzimaat tam jóg, daara alquran yi nekkul ci benn tanzim it ñëpp nu bokk jóg. Bis boo xam ne bi dañ koy yëgle ñëpp, ña mën a daje daje, ña munta daje nekk ci seeni daara, ñun ñëpp. Waaye bis moom ak waxtu wi ñëpp bokkale ko, ñun ñëpp ñu jóg jëm ci Yàlla mu màgg mi, def tawassul ci téereem bi, jàng ko, ñaan ko mu wàcce mbas ci kaw Israil ak banu Israil, mu wàcce ndimbalam Ci waa Hamas ak waa Palestine ak waa Gaza ak waa Ad-Diffa al-Gharbiya ak waa Palestine gépp, ba nga xam ne bii xeex ba ñoom ñi nga xam ne ñooy taxawal baatu laa ilaha illallah daañu ko gañe. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu tooñ di toj seeni kër, di yàq seeni alal, di rey seeni mbokk. Mën ngaa gis ci Palestine koo xam ne que desewul menn mbokk, kenn la desewul, jabaram dee na, ay doomam dee nañu, léppam dee na, mennum ñorendaay moom ci boppam amatul kenn ku mu bokkal dara, ñëpp dee nañu te ñu ngi dee ci kanam muy xool. Jooju boobu bàkkaar bu rëy ñoo ko def, yal na Yàlla teg na ci seen kaw, yal na leen Yàlla alak. Loolu ne ko ñëpp ñaan ak lañ ci war a teg ci ay ñaan. Loolu daal maa ngi déglu di yaakaar annonce boo xam ne bii waa aar daara danañ ko def, kilifa yi aar daara dinañ ko def. Taxul ma mokkal bu baax a baax ñu ko jiite, damaa jàpp ne rek Oustaz Makhtar Sarr moom laa daan dégg kàddu, moo tax ci moom laa mën a tàmbale. Imam Khadim Ndiaye na jokkoo ak sëñ Bachirou Habibou, waa ittihaad bi itam ak mboolem jàngalekat alxuraan daal nun noo ci war a jiitu, nañ ci nekk. Mu ngoog, loolu daal moom laa bëggoon a waxtaane ak jullit ñi ñëpp. Yal na Yàlla taxawal baatub laa ilaha illallah, yal na Yàlla nasaxal pexey noonu yi, yal na Yàlla dimbali waa Palestine, yal na Yàlla teg ci kaw sunuy noon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.